Asalaamaaleykum mbokk yi, ANACIM mu ngi am mbégte di leen dalal ci seen xibaaru météo. Li gën a fës ci xibaar yi moo di ngelaw li nga xamante ne mi ngi wéy ci géej gi yépp, waaye bu ñu demee ba boori Casamance, ngelaw loole dina tàmbali 40 kilomètre ci biir géej jëm kaw. Gànnax gi itam mbokk yi dina wéy ci Grande Côte ak Dakar. Ñuy xaarandi géej gi dal alxames 3 fan ci weeru mars bu 11h ci guddi jotee. Mbokk yi, dinañu xaar itam poussière ci guddi tey gi ci bët gànnaaru réew mi, penku ak sowu réew mi. Waaye poussière boobee dina laal dëkk bi yépp bu ñu àggee ci alxames ci guddi jàpp ajuma. Guddi tey jëm ëllëg, asamaan si dina leer comme ni ko suñu naataalu satellite bi wane, ak ay ngelaw yuy jóge bët gànnaar. Ci wàllu prévision, lu ko dalee tey ci guddi jëm ëllëg ci suba, seddaay bi dina wéy ci gox yi féete bët gànnaar, ci digg réew mi ak gox yi jege tefes gi. Température yi gën a néew dina toll ci dayoo ci 10 degré ak 6 ca Linguère ba 10 degré ak 7 ci Dakar. Tey ci guddi jëm ëllëg ba tey, seddaay bi dina yemamaay ci gox yi féete ci penku réew mi. Bu ñu jàllee ci ëllëg ci bëccëg gi, asamaan si dina leer, naaj bi dina fës ci gox yi nekk ci biir réew mi. Tàngaay bi itam dinañu ko ràññee ci gox yooyee. Waaye bu ñu demee ci gox yi féete ci tefes gi, tàngaay bi dina yemamaay. Ci tënk mbokk yi, ñu bàyyi xel gànnax geeg ngelaw li nga xamante ne mu ngi ci géej, ñuy xaarandi mu dal alxames 3 fan ci weeru mars bu 11h ci guddi jotee. Ñu bàyyi xel itam poussière bi ñuy xaarandi tey ci guddi ci bët gànnaaru réew mi, ci penku réew mi ak ci gox yi féete tefes gi. Waaye poussière boobee daañu ko ràññee ci réew mi yépp lu ko dalee alxames ci guddi jàpp àjjuma. Seddaay bi itam dinañu ko ràññee ci gox yi féete ci tefes gi, ci bët gànnaar gi ak ci digg réew mi. Waaye bu ñu dem jàllee ci gox yi nekk ci digg réew mi jëm penku, tàngaay bi dina fa fës. Loolee lañ leen indiloon ci xibaaru météo, di leen jox dig daje ëllëg. Jërë ngeen jëf.